Taykat la, loolu la jàng, loolu la nàmp, loolu la xam, moom la mën, moom la ñu defal jox ñu ko. Tere ji kenn falsifié wu ko.
Kenn lanu ko.
Kenn falsifié wu ko te tubaab indiw ko.
La ilaha illallah.
Nit a ko defar, jàng ko, muy culture, mu mën ko, xamal ko boppam, mu toog jël loolu def ko métier. Ñun ñu jël sunu xaalis jébbal ko ko, mu tayal ñu indil ñu ko, ñu ñëw ci biir kër gi togg sunu soos ba mu baax. Waaye dama ne estomac bii boo koy joxe.
D'accord. Khadim Bamba Ndour mi ci Facebook bi nee na Alima, sama maam nee na ma yeelu xaru tabaski góor gu ko tam xarite doo tële ba ngay dee.
Ah, beneen ngoog.
Khadim Bamba mii loolu la wax. Xale yi nag léegi yu nekk leen di dal ndax ñoom faamaa leen di toggal te yu leen di toggal.
Ci lu wér. Ama cim.
Papa, taaja boonu démb ak tey nu mu daan demee?
Waa xam nga Adja Alima, dañoo dugg ci point bu am solo. Muy tam xarit. Tam xarit dafa am nu ko mag ñi daan defe. Taajaboon yooyu yëpp dafa bokkoon ci tam xarit. Aada la nag boo xam ni dañ ko fee fekk.
Dañ ko fekk.
Waaye li am solo dëgg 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 mooy li ëmb tam xarit ci lislaam. Bu ñu ko génnee jox ko oustaz Jaaga, jël nag sunu aada. Yeel yooyu nga wax ca la bokk. Daanañ ko wësam, xoos ko ba mu set, ñu jël ko takk muy sandaam talu. Bu nee tey la tam xarit ci suba gi laa daan gis ñu jël ko def ko ci ndox mu tàng pour mu yàbbi.
Dëgg la.
Day fekk mu concentré wu. Boo bëggee mu décontracté, da nga koy dugalaat ci ndox mu tàng nag mu ubbeeku. Nga xoos ko ba mu set, toppatoo ko ba mu baax.
Dëgg la.
Soo toggee sa ñeex ba ca kanam a kanam nag nga tëmbal ko, mu ànd ak ñeex mi nag gos.
Laa ilaha illallah.
Su gosee yàbbi am beneen taf ko.
Oh.
Dëgg la de.
Taf ko googu moo daan doon gàllaaj. Daanoonu këpp itam nag, këpp.
Su bëgg.
Dëpp bool.
Dëpp bool.
Bu ñu lekkee ba pare.
Bu nu lekkee ba pare, nu àndandoo dajale jalub suuf fi ñu toog.
Ku na toog.
Ku nekk toog, sa papa jël bool bi këpp ba pare. Bu pare ñaan jox sa yaay mu këpp.
Ñaan.
Yow xam nga këpp?
Këpp.
Ah, kii kay xamu kii xam
Ma ne
De pour wax dëgg
Papa, ñi ay tubaab
ndax xam nga, tontu ma
ma
lañ.
rek, ndax xam nga këpp?
yaakaar naa xam naa ko, mais boo ma expliquer ma gën a xam.
La ilaha.
Papa ñii, papa ñii, papa ñii, ñii papa ñii yàq nañ aaday tam xarit.
Man de papa xam naa këpp te damaa bëgg këpp. Papa, papa, man xam naa
Lii bisimilah jàmm.
Waa léegi est-ce
këpp te damaa
Ba jàmm la,
man Alima, pour
bëgg këpp man.
ba jàmm la gi may wax.
Ah.
Papa, papa,
Tey jii laa koy wax nag.
man yeel yooyu
Ah,
man xam naa këpp te damaa bëgg këpp.
ñuy lonk,
waaw, yow
Dëgg la.
Papa,
xam nga këpp, xam nga lu tax?
Ndax xam nga
nga ne pour yow yeel yi
Yow lébu nga.
waaw, xam nga lu tax ma bëgg këpp?
pour man yeel yooyu
Yow lébu nga.
Te damaa bëgg tam xarit bu jotatee képp ku nekk sa kër fii ci Ndakaaru nga jël appartement dawal defee ko ca këru cosaan ba. Bu këpp jotee nga këpp, fan wi di gudd nga
moom tam xarit.
Waaw,
di ko fekkee te bokk ci xaaj bi jëm déwén.
jërëjëf booy. Gis nga Adja Alima,
Ah, xalaat xalaat la de.
Waaw.
luy këpp.
même boo dëkkee ci étage,
Bool.
Waaw.
soo ko manee nañu la dem tibbal suuf yëgalal la ko ci kaw.
Waaw, Fama nee na nga expliqué ko luy këpp.
Këpp fi mu ko daan defee da daan am suuf. Fi mu daan reere day nekk ëtt boo xam ne day am ganus.
Ci digg bi.
Parce que suñu ëtt yi noonu la daan mel.
Sunu ëtt yi noonu daan mel, kër cosaan yi. Ku mel ni man Tiwaawan laa dëkk.
Dëgg la.
Bu reer jotee ci ëtt bi la ñuy reere.
Dëgg la.
Bu ñu paree, xam nga ëtt bi kenn du ko dër, kenn du ko karo, suuf lay doon.
Kay jël.
Boo paree dañ koy jàll. Am na ñuy jàlle seen tànk puus mu ta pour mu yëkkati ko. Am na ñuy jàlle seen loxo. Nu jël bool bi ngeen doon reere, du për ñi ko, téye ko di ñaan, di bàyyi muy daanu ci jal bi.
Jëlaat jëlaat yëkkatiwaat.
Di ñaan di teg.
Boo yëkkatee ñaanaat, bàyyi mu daanu ci jal bi.
Cey.
Loolu sunu borom daana ko barkeel.
Yes, wallaay wallaay.
Waaye ñun nga
Aada bu rafet la. Boo paree nag jël bool bi teg ko ci digg jal bi, sotti ci ndox, mu fanaan ci ba suba.
Ba suba.
Boo xëyee nee nañ boo ko sëlmoo doo silmaxa, insha
Akay dëgg,
léegi ñun
allahu taala.
Defatuñ ko, moo tax léegi dëkk bi ñëpp a mi yokk.
akay dëgg.
Mais ñun layatuñu suuf, amuñu kur yu ñu lay.
Yooyu nag
Léegi dër la karole.
déedéet,
Léegi dama bëgg amul beneen.
yow ku la déglu du am dara.
Waaw, déedéet, dama bëgg.
Il faut nga déglu ma, ma expliquer la.
Waaw, ndax mën nañu tibb suuf aj ko ci kaw?
Moom laa la wax, dama ni la mën nanoo aj suuf si ci kaw.
Ah ok, ah macha Allah, kon baax na.
Xam nga am na ñoo xam ni fi mu ne danoo tubaabisé ba nga xam ni mënatoo def dara ci ñoom loo xam ni Dana leen jariñ.
Papa, xale yi dañoo tubaabe de. Ñoom Fama ñii.
Am na ñoo xam ne boo tiboon suuf sax ba koy sa appartement ñu naan bul saltel suñu appartement bi tamit looy doy suuf si.
Faama déggoo sànq nee na matt yi dafay salir, dafay salteel kër gi.
Mani yooyu ak xëy tusngalu.
Sunna la.
Fanaanoo tusngal, boo xëyee boo jullee fajar ba pare nga tusngalu, daanañ wax ni boo xoolee ci kaw gis Faatumata bintu yaa Rasulullah
Dégg
Muy fóot.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la ñu daan wax de.
Xool leen ci kaw nga gis nag yónni miir woo xam ne sunu borom ci mbaaxam miir wu rafet lay doon tegu ci asamaan si, fa tabaarakallaahu nit ñi di ko xool tusngalu.
Dañ ñu ko doon naxee rek.
Tus nga ah gëmoo yooyu noonu.
Yooyu xam nga kii.
Ah man di yàgg sama maam yàgg na maa tusungal nag may sëy.
Musoo gis Fatoumata bi.
Waaw, mais xam nga tusngal lan la ba tàyyee, waaye bët woon tusngal te nanguwul la gis dëgg du mën a fexe ba gis ko.
tusngal moom sunna la.
Waaye tusngal day sunna.
Waaw yonent bi ko def, yonent bi kay.
Soo demee Makka sallallahu alayhi wa sallam, naar boo dajal mi ngi tusngalu.
Waaw waaw yonent bi kay.
Fii shérif yi ngay gis fii ci Sénégal, shérif boo ci gis mi ngi tusngalu, mi ngi fuddanu.
Am na.
Bu fuddanul loxoom ba mu dërit, mi ngi fuddan ay weem. Yooyu sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def.
Dëgg la,
Waaye daal li am solo Adja Alima mooy tam xarit mooy suñu premier janvier
dëgg la,
Waay
ñun jullit yi.
dëgg la.
waay,
Ñu bari nag dañ ko négligé.
dëgg la,
31 décembre moo leen gënal tam xarit.
Ñoom faama,
Ñun nag dañuy wàlli wàlliyaan boo xam ni dañuy wàlli ba daan
Mooy année jullit,
dëgg la,
ñoom faama moom looloo
dugg ci
mooy année jullit,
leen gënal
yëfi jàmbur ba faf lab ca.
dëgg la.
mooy année jullit yi.
Waaye bu fekkee da ngay wax rek te Yàlla tax, ñun jullit yi suñu weer a ngi nii nag fa tabaarakallaahu, nga xam ni boo ci sóoboo guddi gi ngay reer tam xarit ca bëccëg ba mooy yow ma Ashura muy fukkeel ba.
Waaw wallahi. Fukkeel ba
Foofa nag mooy sa premier janvier ci weeru olof.
ci weeru olof. Bés bi ñu nekk tey jii mu tombeek mooy suñu premier jour defe naa de l'an.
Xam
Nu ñu koy waxee mu lan mu xaram, oustaz dimbali ma ci.
nga tey, xam nga weer wi démb la fay.
sax mu xaram.
Voilà, yow mu xaram moom la ñu nekk tey
Léegi voilà nga bal ma dafa wax lu am solo muy tus ngolu tus ngolu yonent boo ko santaane.
1443 ci atu olof. Tus ngal
Tus ngolu ku koy def bët mënu ci yow dara, lamiñ mënu ci yow dara, mbooloo lu mu bëri bëri bu ñëw na askay dara lañ ci mën yow fekk mi ngi sa bët yi.
ah
Bu dee góor nag man ko na day yem tuuti, jigéen moom mën na gën a taaru. Waaye tus ngolu bi tax waaye mu du tus ngolu bi ñu créé mais bi yi naar yi am te am na xam ñu ko jëlee.
bu baax bi.
Waaw sunna yonent Yàlla Muhammad da ko daan def. Loo tax ñu kon tàmxarit dañ ko def seen bopp seen yëpp. Seetloo ah mag ñi daan def ñëpp de dunduñ ba faatu silmaxuñu, bët métti loolu jaaxam doo cataracte sunu la.
Loolu de am na.
Waaye nag kon kantaaka gis Fatimatu bint Rasulullah, bon xam nga loolu aada la rek, aada la. Waaye lu am solo mooy sax parce que islam Yàlla
Dañu ko daan naxe.
Kon kay faama wax na dañu ko doon naxe
moom non Yàlla moom ma ne xam nga loolu sax hadis, xam nga mag ñi dañ daan xër ci islam ba lu baax loolu ñu ne gis nañ ko.
wutal ko lay.
Waaye kii dafa sëñ bi soxna si dafa wax lu am solo, jar na sax ñu dem ci kër cosaan ba.
Barke Muhammad.
Xam nga tabaski génn kër benn borom kër am ñeent soxna, am feneen foo xam bokkuñ fi nekk, waaye tabaski jot ñëpp a ñëw ci kër famille bi, rey xaray bi ñuy rey, ànd togg famille, lekk yàpp famille par ku ne dugg sa nekk. Xam lu ñu ci jubloon bañ tasaare mbokk gi.
Dëgg la, dëgg la.
Tey mbokk gépp tasaaroo na.
Ndax aada yooyu ñu bàyyi.
Xam nga oustaz li ma lay rejoindre foofu Adja Alima,
Waaw.
Papa
xam nga daanañu laaji reeri tam xarit. Xam nga bu man sànni taa feer weeru tam xarit feeñ na, ñaareel yi dañuy jóg laaji ci reeru tam xarit aawo yi,
ñetteeli laaji,
ñetteel yi dem ci ñaareel yi,
Solidarité.
ñeenteeli laaji.
ñeenteel yi, ñetteel yi dem ci ñeenteel yi. Xam nga loolu lan la ci jublu woon?
Ah
Waaw mbokk.
Pour retaxal bokk gi.
Dëgg la.
Cim allahu akbar. Oh.
Jeeg gi nga xam ne yéen a bokku jëkkër di sëy, man maay aawo bi toog ci sama kër, sama ñaareel xëyee ca këram, préparé wu yor ay pañeem wala ay affaire am wala saakoom wala lu mën a yor, ñëw salaamaaleykum, ana sama aawo?
Ndeysaan.
Mu ni maa ngi nii. Mu ni génnal jox ma sama reeru tam xarit.
Cey.
Xam nga waxtaan woowu ak échange boobu day daal di indi jàmmoo ak déggoo.
Dafa rëy, dafa rëy, dafa rëy.
Waaye bu sama wujj bu mu fi laaj seen tam xarit bu teg tànkam sama buntu kër bi.
Dëgg la,
papa du jégg léegi de. Léegi jeeg ji léegi dañuy dawante de, ñemente wuñu de.
Mani
Damay seeti faama léegi mu def ma dara.
nan delloo si li mag ñi daan def démb.
Moo tax xale yi dematuñu fenn.
Soo gisee ñu daan gudd fan, daan am wér, daan am barke, daan am sutura.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mag ñi lii nga xam ni moom la xale yi yanu tey diisal ko, mag ñi dañ ko oyofaloon.
Ak ko lool sax.
Fa tabaarakallaahu wàcce woon seen bopp.
Gëm Yàlla.
Kenn ku ci nekk sa morom gënal la sa bopp. Tey jii doo dox ba daje kuy laaj reeru tam xarit.
Déedéet.
Te reeru tam xarit dafa bokk ci barke.
Dëgg la.
Boo xam ni sa nawle gor nga bokk ak moom benn borom kër. Mu déranger wu tey wàcce boppam. Jël boppam suufel ko.
Ñëw laaj la reer.
Ñëw laaj la reer. Xam nga ni wóor na la ni kii am na reer.
Wallaay modeste la.
Waaye modeste bi mu àndal jóge ba këram. Supposons tey nga jóge tey ba Thiès. Sa awo nekk Dakar. Nga jóge Thiès. Man loolu laa daan gis.
Am na ñu koy def sax dafa bare.
Sama yaay Tiwaawan la dëkk. Sama tante danaan jóge fii ci Dakar.
Ñu ngi koy def sax dafa bareetul.
Fekk si sama yaay Tiwaawan. Bu ñëwee sama yaay jox ko reer ba pare ànd ak moom ci ay géeram.
Dëgg la.
Ak itam.
Ndeysaan.
Waaw, ni leen nag kii sama wujju la, sama rakk la. Daa jóge Dakar laaj sama reer. Sot la leen ma.
Ñëpp teral ko.
Barke Alaaji Malik. Ñuy génne ay tissu joxe.
Wallaay xaalis.
Ñuy génne xaalis joxe.
Lam.
Ba buy ñibbisi boo deful ndànk mën naa luyee oto.
Dëgg la.
Fama.
Yooyu nag amatul léegi.
Dëgg la.
Te yooyu dafa am solo.
Fama yéen.
Ñii tey koo ci ni maa ngi ñëw laaj si la reeru tam xarit. Mu ne gardien bi bu ñëwee bu mu yug si nekkuma fi.
Dëgg la.
Amuñu jot sax.
Yéen ñeme ngeen laaju reeru tam xarit léegi dem laaji sa aawo, laaji sa ñaareel, laaji sa ñeenteel.
Dafay nan lay liggéey.
Waaw, ñeme nañ ko waaye jot bi moo fi nekkatul. Ndax dañuy jóge bureau ba woote, xam nga ñu commandé, ñu xaar ñu andil ñu ko.
Bureau ba.
Jot boobu ngay dem di laajte.
Attends.
Non, Alima, mais black.
Jour tam xarit.
Da ngay liggéey.
Yéen da ngeen di dem bureau.
Dañuy dem bureau. Moo tax jot amatul. Léegi nag sama papa bi lii muy wax nii maam sax laa ko war a wax ndax moom lii muy wax waxu maam la.
Bilaay bilaay boo génnee.
Papa yi dafa kaddu daal.
Waaye Man cosaan laay wax.
Waxi maam la. Ndax ñoom
Cosaan laay wax, malheureusement yéen dootoo leen am barke.
Papa man xale yi jaaxal nañ ma.
Ndax nopp muy dégg. Nopp bu sax ci nopp boo xam day dégg. Mooy am barke waaye seen nopp yi daa pëtëx.
Ma sànq mi ngi Sànq mi ngi.
Waa jaar bi génn fii.